Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot nañu ak seen yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, siwalu ko résultat élection yu conseil collectivité territoriale ña nga cam ndaje ca palais de justice waxtu wi ca yooyee jongante ci 86 ñu doon xëccoo war a fekk ji 70 yu président. Kan moo jiitu kan? Des na ci jokko ak suñu ndaw ci lu néew. Ñeenti nit ñu faatu ca mbaan, ñaar yi di gone yu ndaw a ndaw. 2120 kër ñoo fa yàqu. Ngelaw ak taw ba fa wàcc ak doole la ñu jàpp ni moom moo jur yooyee dégâts ca 122 village. Ku ca ne waxtu wi yaa ngay jàmbat coono boobee ngay dund ci jamono yi. Liggéeykat yu Excaf Télécom wàccoon tey ji ci kon mbedd mi, bloqué ab diir dem ak dikk ba seen bunti kon kër yooyee kenn du dugg, kenn du génn. 5 weer yi arriéré de salaire la ñu doon laaj. Direction ba réagir na, jàpp na ni samedi ca midi gën ngaa yàgg danañu leen fay kon seeni koppar. Tabaski ji bu ñu ci waxee, doxantu nañu ci marché yi ña nga xamante ni ñoom la ñu fa fekk di laaj ana jëndkat yi ci jamono ji fan yu néew des kon ci tabaski ji. La ñu gis moo di gis guñu kenn. Njëg yi nag la ñu xamle ni dafa cher ca ñenn ñi ñu am ci gan xamante ni moom moo di kon docteur Dame Sow, directeur de l'élevage, moom la ñuy dalal mu indi ci ay leeral. Docteur, ñuy rafetlu teewaay bi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu ci turu ministère élevage ak production animale nga xam ne moom ngeen invité jaarale ko ci man.
Dinañu kon
yaakaar ne tamit ci waxtaan wi lu bari dinañ ko leeral ngir koy jëndkat yi.
Incha Allah dinañu dikk ci ponk yu bari lu jëm ci dossier bi tey jii. Tabaski ji it ca lay dellu ak tontine yi. Jigéen ñi xaaratuñu ba kon yëf yi dëgmal ñuy wuti pexe, dañuy ta koy natt ci lu yàgg. Cheveux naturel jàpp kon ay mbasin riche boole kooki koppara lu ne ma nga ca biir yooyee natt. Dinañ ko faram-fàccee ci kanam tuuti. Ponk yaa ngoog anis tuut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, dañ koy tombale ak résultat yu conseil collectivité territoriale, membre yi nga xamante ni conseil yi doon nañu leen fal dimanche ji weesu. Lan la ñu jàpp ca 86 ya ñu doon xëccoo? Naka la yooyee résultat tëddee? Ca palais de justice la ñu koy joxe ci jamono ji, fa la ñuy fekk jiit suñu ndaw Fatimata Ba moo ñu koy toppal. Fatimata, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné.
Waxtu wi résultat yi joxe nañ ko, naka la tëddee wala?
Joxe nañ ko ba noppi, Ngoné. Coalition Benno Bokk Yaakaar moom moo jël raw gàddu gi, ndax ci 80 conseillers hauts conseillers yu desoon, maanaam 80 yi, ñoom ñoo am 68 di 68 hauts conseillers. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko am. 12 yi ci des ñi féete ci kujje gi ñoom ñoo ko moom. Ngoné, comme ni ñu ko xamee, coalition Benno Bokk Yaakaar daal di lajj ci ay gox yi ci mel ne Ndakaaru, waaye itam bu ñu demee fële ci Foundiougne dañu fa ñàkk, Gossas ñu ñàkk ko, naka noonu Mbirkilaan ak Malem Hodar doon ay département yoo xamante ne foofee dañu fa dóor coalition Benno Bokk Yaakaar. Bounkiling ak fële ca Ziguinchor nga xam ne UCS moom moo ko gagné, waaye jàppale ne 68 hauts conseillers la ñu am. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di 12 yi des ci 80 yi ñi féete ci kujje gi ñoom ñoo ko am. Bi ñu ko siiwalee nag ba noppi, Ngoné, Mbaye Ndiaye di ministre d'État bokkoon ci commission nationale de recensement, moom teewaloon na fi coalition Benno Bokk Yaakaar. Li mu xam ne nag moo di ne mi ngi rafetlu bu baax a baax ndam li nga xamante ne coalition am na ko. Jëm nañ ko nag rek laaj ci li nga xamante ne Taxaw Dakar moo ko gagné fii ci Ndakaaru. Li mu xam ne nag moo di ne Taxawu Ndakaaru bu fi amee ndam fii ci département bu Dakar, dafa fekk ni PDS moom moo ko jàppale. Kon ndam loolu Khalifa Sall ki ñooñam nañu ko gërëmee waa PDS, ndax ñoom ñoo leen jàppale, ñoom ñoo bërile woon ay conseillers fii ci Ndakaaru ànd ak Taxawu Ndakaar bu Khalifa Sall ba ñu daal di jël raw gàddu gi. Wax na itam ci ay naataangoom apéristes yi nga xamante ne jamono ji ñu ngi joxanante baaraamu tuuma ci lajj gi ñu lajj fii ci Ndakaaru ak yeneen i gox. Mi ngi sàkku ci ñoom ñu ànd ak dal, daal di teewlu daal ba parti bi daal di daje, ñu xaar itam Ba njiitu réew mi yëkkati ci ay kàddu ndax dina ko def. Wax nañ ko ndax ay menaces, laaj nañ ko ndax ay menaces dina, ndax ay sanction dina dal ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk ci seeni gox, lu ci mel ne fii ci Ndakaaru ak Foundiougne ak yi ni mel. Nee na nag yaakaarul ni bi yoon njiitu réew mi, président Macky Sall, dina sanctionné kenn, ndax nag nekku fi rek ngir di sanctionné qui que ce soit. Waaye nag mu ne jot na ñoom waa APR ak waa Parti démocratique sénégalais ñu toog waxtaan, ndax moom waa PDS faiseur de roi la leen tuddee. Mun ñu fi toog rek di ànd ak seen i ay ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay seen concurrent di leen pale ak loolu. Mu ne faw ñu taxawaat ci ngoone.
Jaajëfal bu baax Fatimata Ba ca leeral yooyee nga indi ci résultat élection au conseil collectivité territoriale commune bu Mbane. Moom waxtu ñu xool résultat mel na ni taluñu ko ndax naqar wu ñuy dund. Ñeenti nit ñoom ñoo fa ñàkk seen bakkan gannaaw ngelaw ak taw boo xamante ni kon wàcc na ca diwaan ba. Ñaar ñaay xale lañu, am lu toll ci 4 at, keneen ki gone gu jigéen waxambaane 15 at, ak benn mag bu amoon lu toll ci 60 at. Bu ñu ko xayma, 2120 ca kër ya fa nekk. Jàpp nañu ni kon foofee ña ngay dund ay tolof tolof. Salle de classe yu ca bari it daanu na ci ñu toll ci 122 village daan nañ fay doxantu ña fa àgg suñuy ndaw Ousseynou Diop, Habib Seck.
Commune bu Mbaan, ñeenti nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan ca Belel Diaby, ñaari xale faatu fa, Pati Badio benn Mbaan, xale bu am 15 at doon def classe CM1 mu mujj ñàkk bakkanam. Moom moog waay juróom bu jigéen bile ñu bokkoon néeg bi ñu nekkoon.
Boo ma leen waxee dindi ko ba nu dindi ko, ki ko doon jël ki di dem laa ni ko Daba dee na. Lu tax firndeel bi Daba dee na? Ma dama gis côté bii nii jëm nii dafa tàpp, ma xam ne dee na.
Ginnaaw ñooñu fa ñàkk seeni bakkan, yeneen ay jafe-jafe itam am na ci commune bu Mbaan. 2120 ci ay kër yoo xamante ni yàqu nañ, ay salle de classe yu yàqu, rawatina ca Témé Lewa, benn usine boo xamante ni dafa daanu. Fii ëmm bi mooy nguur gi jàppale leen.
Nun ñu ngi dëkk loko gouvernement bi ak ay nu mu tudd ay ñi nga xam ne ñu ngi fi nekk di jàppale nit yi, comme fondation Marème Faye Sall. Bëgg na mu teel a duggal lokam si li ñu dal tey. Bëgg naa waa Croissant-Rouge, waa Nations Unies, Médecins Sans Frontières, ñoo ñëpp ñu ngi leen tàllal loxo nañu dimbali si base si lu gaaw, ndax tey surtout ay village waa yi nga xam ne kawul sax kaw nañu akaar si kii bi, ndax ñooñu tey ñàkk amatul.
Ci région bu Ndar amul benn kër boo xamante ni ngelaw li bàyyi na ko, tax askan wi ñu ci bare boo moytul ci mbedd mi la ñuy fanaan.
Appel bi nga xam ne ñi ngi koy lancé mooy ñu dimbali ñu lu mu gaaw gaaw, lu mu gën a gaaw dinañ ko xeeb, parce que situation bi metti na, nit ñi jaaxle nañ, te vraiment état bi moom moo war a ñëw pour jàppale ñu ndax ñu dellu si ci suñu jàmm.
Région bu Ndar, ngelaw lu metti li fi jaar indi fi loraange, juróomi nit daa cay faatu, benn ci diwaanu Ndar Géej, ñeent ci Mbaan, yeneen ci ay yàqu-yàqu yu bare itam ñu nemmeeku ko ci dëkk yu bare.
Muy situation bu métti, Ousseynou Diop. Presse bu Sénégal nekk ci dëcc. Doyen Bara Diouf génn kon àddina, moom ancien directeur général yéenekaay bi di Soleil. Ci suba ak tey jii la faatu, amoon na lu toll ci 89 at. Groupe Futurs Médias di ko jaale mbokkam yépp, waaye it monde médiatique bi. Génnu kàdduna niñ ko waxee, doyen Bara Diouf ci suba ak tey jii la woon. Ñu ñaan kon suuf sedd ci kawam. Excaf Télécom, liggéeykat yi ñoom ñooy ñaxtu day ji, dañoo génn ca biti ci suba ak tey ji nag, bloqué dugg kër ga foofu, kenn du dugg, kenn du génn. 5 weer arriéré de salaire la ñu ni nañu leen ko fay. Seen i kilifa nag, responsable yi àddu nañu ca, joxe nañu ab samedi gën gaa yàgg midi, nee nañu danañu jot ca yooyee koppar. Loolee la ñu xamle ca yëngu-yëngu ba nga xamante ni seen employé xëyee nañu ko ci bisub tey ji. Ñeneen ñoo xamante ni kon jàppoon nañu ni dañu yëngu, prestataire yu kon transfert d'argent yi, réseau Wari bi la ñu ni dañu koy boycotté la ko dalee tey ji jàpp suba. Ñu gis ni nag dafa am ay jëf yoo xamante ni kilifa yi Wari ña nga koy jëf seen digg ak ñoom, jaarale ko ci banque yi, te rafetlu wuñu ko, ñu bëgg mu dakk. Fatou Bintou Konté.
Wala jël xaalis ci réseau bi nga xam ne moom moo di Wari dana nekk ay jafe-jafe, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy def gile liggéey mu di Réseau national des prestataires du transfert d'argent, ñoom dañoo fas yéene banque seen loxo ci réseau bi ñu naan Wari.
Boycott bi ñu war a boycotté 2 fan, bëgg nañoo boycotté ni ki suba lay tàmbali jëm àllarba ak alxemes. Yooyu nag ay avertissement dong la.
Ndax li ñuy wax mooy ñun pertuñ ci ñaari dërëm. Lépp luñ deful ci Wari, danañ ko def ci beneen transaction.
Prestataire yooyu nag ña ngay ñaawlu doxalin gi nga xam ne jamono ji société bi di Wari ma ngi leen koy def ngir mën a jël ci ñoom xaalis saa su ne.
Dafa am ñetti mbir yoo xam ne ci mbir transaction yi lu ñu metti mooy wàllu réglementation bi, lu ñu metti la. Ñaareel ba mooy wàllu sécurité bi. Ñetteel ba mooy wàllu couverture risque. Bu dee réglementation bi, mooy intermédiaire yi ñu dox suñu diggante ak banques yi, ba la ñu banques yi war a jox ñoom ñu jël ko di ca coppati 8 %, loolu lañ mënatul a nangu.
Bi réseau prestataire di naqarlu it ñàkk sécurité bi nga xam ne réseau bi am na ko te société bi deful benn effort ngir mën leen a protéger.
Wàllu sécurité, ñun suñu xaalis yi, banque yaa ngi ñu toroxal, ñun sonn nañ te dañoo stressé. Les gens sont volés tous les jours, ñu ngi leen di sàcc seen compte yi. Internet lañ ko lay jaar. Internet boo ko sécuriser wul, mais ku nekk Kulikoro sax mën naa dugg jël xaalis bi. Donc na sécuriser système am.
La ci am ba am, ñoom prestataire yooyu nee nañu luñ ca mën a def danañ ko def ngir li nga xam ne moo di seen àq ak seen yelleef.
Ñu agsi ci tabaski ji, xool marché bi kon naka la tëddee ci jamono yi lu sayu bés kon des ci ñu jàpp julli gi altine ji ñuy dëgmal. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di kon jaaykat yi di laaj ana jëndkat yi. La ci suñu reporter nimiku nag moo di xar yaa ngi fi, waaye njëg yi dafa cher, xëy na moo tax gaa ñi yegsee guñu. Cheikh Hassana Fall.
6 fan laata tabaski bi, waaye fii ci Ndakaaru constat bi benn la: xar am na, wante clients yi ñoo ñëwul.
Xar am na, mais problème mooy dafa cher, xar yi dañoo cher.
Waaw, pour l'instant on peut dire que offre bi est supérieure à la demande, parce que instant yi xar yi bëri na, mais clients yi ñu ñëw nànk-nànk. Des fois am na clients yoo xam ne dañuy ragal a ñëw laajte parce que ils ont peur.
Jafe-jafe yu nekk ci njëgu xar yi nekk na lu sàmmkat yi war a lijjanti.
Bu ñu ñëwee dañuy laajte prix xar. Supposons ñu benn xar bi jar 80 000, revendeur bi ne leen 150 000, tu vois. Léegi mais man bu ma ñëwee dama lay wax prix abordable. Supposons xar bu nekk mun naa si am 20 000 wala 15 000, mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw jëndee xar 70 000, bëgg si am le double, xam nga, alors c'est anormal.
Parce que prix xar yar yi ak prix xar coogal duñ benn. Xar yi moom franchement sa waay, xar yi seeruñu, ndax xar boo xam ne maximum def ay 100 kilos nga ay 250 000, xam ne kon seerul.
Client bi ñëw di waxaale si di naqarlu njëg yu jéggi dayoo yi, tey ñaan ñu saytu marché gétt gi.
Xar bu fekkee ne dafa daan jar entre 80 et 100 000, ñu lay laaj 200 000 jëm kaw, ça veut dire que c'est excessif daal, te gisuñu lu ko mën a justifier.
Ay fan yu néew ñoo des balaa tabaski, client yi ak jaaykat yi di dundee yaakaar ni laata bés bi lépp dina mat.
Reportage Cheikh Hassana Fall, ñu jaajëfal ko. Wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, am nañu ci gan docteur Dame Sow, directeur de l'élevage la ñuy àndal ci waxtaan wi. Monsieur le directeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waxtaan wi kon ma ngoog, tabaski ji ñoo ko gisandoo, marché bi waxtu wi na mu tëddee, xar yi jàpp nañ ne xëy na bu dee ci wàllu lim ñi ngi yokku, wàllu ko njëg tam jàppandeegul, ba tax na ñenn ñi sax ñi ngi tiit manqué xëy na. Ndax laataa ñoo dikk ci njëg loolu, li fi war a yegsi ci xar yegsi na fi par rapport ak li ñu doon séntu ci ay camion waxtu wi? Boo doon def le point, lan la nga ñu mën a àggee ci xibaar?
Waaw, xar yi ñu ngi ñëw, te comme ni ko tubaab di wax de, ñëw bi accéléré na depuis bërki démb. Soo seetloo depuis bërki démb, coggal yi ñu ngi wàcc guddi gu nekk, coggal yi wàcc biir Dakar. Te li ñu am ci lim fi ñu toll nii ci bisu démb bi, démb ci talaata, dem na ci 139 000 xar, mooy 139 000 xar yoo xam ne dugg na fii.
Ci Ndakaaru rek.
Ci Ndakaaru, yi fi dugg ak yi fi fekkoon, parce que fekkoon na fi lu mat 22 000 xar, li ñuy wax stock initial, muy 22 000. Donc xar yi ñu ngi ñëw te day accéléré wu ci fan yi ñu nekk nii. Lii ñu am nii, suñ ko méngalee ak daaw.
Ci waxtu wi.
Suñ ko méngalee ak daaw ci waxtu wi, am nañu 10 000 ak juróom-benni xar, 10 006 ci ay xar yoo xam ni dafa si yokk par rapport ak limu daaw bi. Kon pour le moment fi ñu toll nii tembe, mën nañu wax ni marché bi, ni mu xar yi doon ñëwee, normal na par rapport ak daaw ak daaw jéeg. Léegi nag soo jëlee daaw, li ñu amoon fii ci Dakar ci xar, 220 000 xar la woon, muy 200 000 Ak 20. Ren ñu ngi yaakaar am lu toll noonu wala lu ko ëpp.
La ca des manqué wul kon wàllu pénurie bi ñenn ñi doon tiit ci ndorteel léegi yooyu au niveau du service de l'élevage, loolu écarté ngeen ko.
Non, pénurie moom xalaatuñu ko sax ñun, parce que statistique mooy da ngay méngale di xool aussi li ci biir, parce que liy jógee ñu ñëw fii Dakar day jóge ci biir Sénégal di ñëw, muy xar yi jógee ci zone sylvopastorale, muy coggali Sénégal yi, muy xar yi nga xam ne nii day waa Mali ñoo ko fi indi, ak xar yi nga xam ne nii Mauritanie moom moo ko fi indi. Loolu lépp mu ngi dugg si. Te soo doxantoo Icotaf, parc Petit Ruminant, wala nga dem Yënguleen, wala nga dem ci stade bi, di nga gis ni coggal yu bëri ñu ngi wàcc foofu ak yeneen yeneen place yi nga xam ne nii muy 38 points de vente, 38 point de vente yoo xam ne
ci yeneen daral yi ci biir réew mi, ñu bari itam daa am na ñoo xamante ni Dakar la ñu yem, mais ñenn ñi ci biir réew mi doon nañ fa wax xëy na tam loolu ñu doon séntu ci camion yeeg seegu fa woon ay xar yu ñu waxoon tam mu war a ñëw boori Mali, ñu amoon blocage bañ naan dañuy wiiri. Situation boobu réglé wu na côté boobu tam wala?
Waaw, xam nga loolu moom at mu nekk day am. Suñu dëkkandoo yi, biñ leen rencontré, effectivement suñu ministre dem na fa ba gis leen. Autorités yi ñoom ci seen bopp jël nañu disposition yépp pour loolu deñ. Mais xam nga soo amee say doom ci àll bi moom, du ñàkk am ñuy def lu naka su dul noonu. Mais lu mat 15 fan a ngi nii, kenn signalé wuñu lu demee noonu.
Benn blocage.
Waaw, signalé wu blocage, xar yi ñu ngi ñëw. Démb rek te situation bi ñu jot tey ci suba, am na 14 000 xar yoo xam ne dugg na ci frontière u Kidira bi. Muy 10,000 ak ñeenti junni ci ay xar. Kon ñu ngi ñëw fii ak 2 fan, 3 fan dina am leneen lu duggaat. Li ñu seetlu tamit ci dugg bi mooy ren soo frontière u kii bi Kédougou fële ci Saraya, ci Masala, am na xar yi dugg ren moo gën a bari fuuf yi daan dugg daaw. Bakel, frontière u Bakel, daaw ay 17 000 xar ñoo fa duggoon, mais fi ñu toll nii ci lim te ñu ngi continuer ñëw, am nañu 26 000 presque, lu mat 10,000 xar yu si tegu. Frontière u Saint-Louis bi tamit noonu la demee, mooy yi jógee directement Mauritanie dugg.
Mais loolu, est-ce que, monsieur le directeur, dina impacter ci njëg li? Parce que même bu ñu nemmeekoo ni ci daral yi mi ngi gën di yokku, foo gis xëy na léegi y a moins d'espace, xar yi ñu ngi koy gën a occupé, njëg yi itam ba léegi mi ngi cher. Wax nañ ko sànq ci biir reportage bi, xëy na xar moo xamante ni da nga ca daan fay 80 jàpp 100, bu ñu la ci bëggee laaj 200 tam, yow doo mën a gis ni yomb na ba tey.
Waaw, xam nga question boobu moom ñun dañu koy laaj toujours waa ministère élevage. Toujours dañuy am jafe-jafe pour tontu si, parce que ñun dañuy tëddee
Yéen xar yi dugg rek, njëg yi moom.
Dañuy tëddee njaaxaanaay, parce que ñun ñoo njaboote sàmm yi. Suñu kilifa tamit ci nguur gi la bokk, nguur gi moo njaboote askan wi nga xam ne ñooy jënd. Kon ñun tëddu njaaxaanaay la ñuy tëdd. Mais li nga xam ne yëpp gouvernement bi da koy décider depuis conseil interministériel bi nga xam ne premier ministre moom moo ko jiite, li mu décider mooy fexe ba lépp loo xam ni surcharge la woon luy tegu ci xar yi, ñu teggi ko. Moo tax ci circulaire bi premier ministre signé, taxes yi ak douane yi dindi nañu ko. Transport bi tamit day dugg ci njëgu xar mi. Te xam nañ ne su tabaski ñëwee comme yeneen événement yi, transporteurs yi dañ daan gën a dangal seen loxo. 3 at a ngi nii ministère élevage ak ministère des transports ak ministère des com bi yore commerce initié di def ay réunion ci tarif conseillé. 2 at yi weesu am na tan. Ren ba fi ñu toll nii dégguñu coow ci transport bi, parce que am na tarif yoo xam ni foo mënti jóge rek, am na tarif boo xam ne moom la ñu indiqué, boo xam ni ak ci bis bi ngay jóge foofu, boo xam ni moom la ñu war a def kon.
Beneen coow boo xamante ne dégg nañ ko, directeur, yenn ci sàmmkat yi doon wax lu jëm ci ay càcc ak yu ni mel, ndax kaaraange gi da ngeen leen ko bàyyeel wala ñan ñoo ci dugal seen loxo, wala ñoom ñoo war a jël seen ay mesures pour sécuriser yooyu jur?
Waa xam kaaraange gi tamit ci décision yi premier ministre jël la, sas ko ministre yi nga xam ne ñoo yore kaaraange, muy ministre forces armées ak ministre intérieur. Fi mu nekk nii, soo demee ci marché yi ci Dakar ak fépp ci biir Sénégal, fépp foo xam ne rek barab bu ñuy jaay xar la, police ma nga fa wala gendarmerie. Te agence de sécurité de proximité sax, foo demee di nga leen fekk seen wet, ñu leen di jàppale. Am na tamit place yoo xam ne nii population yi wala maire yi ñoom ñoo organiser sax ay xale di jàppale sécurité, parce que sécurité mënta nekk fu nekk.
Kon fi mu nekk nii, sécurité bi moom assuré nañ ko partout fu point de vente am ci Sénégal, nguur gi def na fa sécurité. Léegi nag du ñàkk samba boy yoo xam ne nii moom doo sécurité am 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 dinañu jéem a essayer.
Nañ teg seen
Mais suñu essayer tamit dinañ fa fekk opposition force de sécurité yi.
Léegi ñu wax ci beneen ponk en tant que docteur, bu ñu nee tabaski, wàllu ko jur gi ci li nga xamante ni moom moo di ci wàllu kaaraange ndawal geeg yooyu, njort nañ ne xëy na am na ay mesures waxtu wi paj meeg yu ci bari dañ koy daal di dàq xëy na ndax ndawal li ñu war a consommer. Ci wàllu docteur tey ji, boo ci doon wax sa xam-xamu vétérinaire, lan ngay digle ci yenn mesures yi ci ñi nga xamante ni waxtu yi ñoom ñoo yor xar yi, waaye it ci bu yegsee ci biir kër yi?
Waa, xam nga xar yi nga xam ne day jóge bitim réew di ñëw ak yi nekk biir Sénégal yëpp, bala ñu leen a yóbbu ci marché yi, il faut ñu seet leen. Bu fekkee bitim réew la, xar yi ñëw dañ ànd ak certificat wane ni xar yi dara jotu leen, parce que dafa am feebar yoo xam ne day wàllante te bëgguñu mu jóge ci am réew dugg ci am réew. Kooku accord international.
Mais xëy na njort nañ ne bu waa contrôle bu gaaw lay doon.
Non, ay këyit la. Parce que comme ci nit ñi la, responsabilité état la. Benn jur du jóge ci am réew dem ci beneen réew te attesté wuñu ni wér na. Su ñëwee fii tamit, suñu service vétérinaire dañ koy xool, defalaat ko beneen laissez-passer sanitaire boo xam ne moo koy accompagner. Léegi nag tabaski, comme yeneen feet yi, dañuy rey ci kër, duñ ko yóbbu abattoir. Loolu moo tax toujours dañuy conseiller way jëfandiku yi ñuy rey xar moo xam ne dafa wér, parce que loolu mooy première kaaraange ci looy lekk, nga xool loo xam ne wér na. Waaye comme ni ko mbokk caame caame ni naan xaw ma rey mu dee, reyul mu dee, ah nu feebar ngay profité.
Xar muy
Loolu moom te soo ko kii risque la. Kon xar yi nga xam, xar moo xam ne dañ koy def tabaski dafa war a wér, te loolu sax la ñu la lislaam santaane. Te critère boo xam ni moom la ñu war a mooy xaru tabaski. Ñaareel bi mooy soo ko rendee tamit am loo si nemmeeku loo xam ne dalul sa xel, mën nga ko bañ a lekk. Yenn saa yi mën nga gis res, nga gis si yoo xam ni bokku ci, comme ay parasite. Su boobaa bañ a lekk res bi moo gën. Mais nag ginnaaw nit ku ñuul moom dafa yaakaar ni su jayeen yi su leen yàpp xeeñee rek, ñoom dootuñu am xeej ak seel. Loolu nag moom baaxul.
Xëy na yëpp duñ ko ci seetlu tamit, comme ni nga ko waxee, dañ daan tàmm di jënd ci seeraas ak yooyu. Xëy na boo tàmmul di jënd yenn yi, am na yoo xamante ni doo ko bàyyi xel, wala da ngay jàpp ni bu demee ci cin li rek, xëy na la ca ne ci wàllu jàngoro dina dee.
Waaw, am na jàngoro yoo xam ne man mën na koo kii, mais am na yoo xam ne tamit mën na rëcc. Xam nga sooy rendi da nga koy laal, mais lakk yàpp tamit, xam nga lakk bi yenn saa yi du ñor yenn ñor yi. Yooyu yëpp soo gisee, xëy na li tubaab yi wax rek naan ñun loolu moo ñuy sowe mooy togg gu ñor gi. Mais nag am na jàngoro yu bëri yoo xam ne day rëcc, parce que doomu jàngoro dafa di lu sew loo xam ne mën na jaar fu nekk. Moom daal li gën mooy nga rey xar mu wér moo xam ne ñëpp xam nga di wér na pelek. Su loolu weesoo, lépp loo gis loo xam ne dafa la jaaxal, fekkee am na vétérinaire bu la jigee, nga woo ko laaj ko. Fekkee vétérinaire jigewu la, nga teg ko fële bañ koo jëfandikoo.
Yaakaar nga ne sa naataango yi bisu jullit bu ñu la woo si woon, monsieur le directeur, en tant que vétérinaire, naan kay constaté xar mi moom, mbaa du doy waar?
Waaw, xam nga ñun médecin, muy médecin nit ak médecin jur, muy force de sécurité, muy ku yore courant ak ndox, même plombier yi ngay gis nii ak électricien, ñoom amuñu feet, amuñu guddi, parce que ay urgence la. Foo si amee problème rek, soo leen wooyee, seen conscience professionnelle mooy tax dañuy jóg wuyu la. Vétérinaire ci la ñu bokk ak képp koo xam ne day faj jur, fu problème amee soo ko wooyee, lu mu xat-xat dina jóg dem def li nga xam ne, parce que loolu lañ ko jàngal te loolu la def ci serment am.
Kon daal ñu doxalee ko, monsieur le directeur, ni nga ko waxee, moytu rey mu dee, reyul mu dee yi, feebar nga ciy profité wut xar muy bajantu dana ca baax tuuti. Waaye it
Rax si dolli tamit yemale lekk gi, parce que am na ñoo xam ne nii saareen yi dañuy namm yàpp ba nga xam ne nii mën nañ see lekk lu ëpp. Loolu tamit sama mbokku médecin dañ koy tere, parce que mën nga si lekk lu ëpp mu indi la ay biir yu daw wala yeneen.
Ci yéen da ngeen di wax ni xëy na bu dee seras dañ koy rey teg ko ab diir nga door a am loolee ñu naan viande ndawal, mais xam nga ni tabaski ji moom askan wi, rawatina sa mbokk yi, neneen lañ koy doxalee.
Waaw, tabaski ak yeneen xew yëpp, li ñuy wax yàpp wataboor moom la ñuy def, mooy rey rek daal di lekk. Mais Ci principe bu abattage moom, soo defee reyee jur gi ba pare, soo ko rendee, pardon, war nga ko denc 24 heures ba li war a dox ci yàpp bi dox si. Ay termes techniques la, jarul ma siy dugg. Mu soog a nekk yàpp woo xam ni ñor na sax dañ koy wax, fekk toggaguñu ko, pour nga mën ko jëfandikoo. Mais puisque fête la moom, da ngay moom la ñuy wax yàpp wataboor. Moo tax ma ne da ngay moytu tamit yenn yi, lekk gu ëpp gi mën na aussi indi ay gàllankoor ci ñenn ñi nga xam ne nii ay xëy na mooy sama mbokk yu namm mbir mi.
Bu njëg li gën a yomb it dana ci gën a neex. Gërëm la bu baax, docteur Dame Sow, directeur de l'élevage, moom la ñu doon àndal ak yéen ci leeral ci xibaaru digg bëccëg gi jëmal ñu jëm ci tabaski ji. Monsieur le directeur, ñu jaajëfal la kon.
Merci beaucoup.
Wéy ci wàllu ko xibaar yooyu ak tabaski ji ak mode yi nga xamante ni moom moo daal di génn, ñu bari nag jàpp nañu ni garniture bokk na ci li xew ci tabaski ren ji. Tailleur yi ñoom gis ni sax boobee liggéey daf leen koy yombal, ndax ca xeetu broderie ak daamine yi nañ ca daan yàggee, bi yoon danañu ci gagné temps. Maymuna Njaay lañ ci àndal.
Ñu koy faral di def ci mbasin wala brodé. Bu ñu seetloo, garniture yi moo gën a xew ci tabaski bi. Modèle yi bari na, njëg yi itam nee nañu ku ñëw mën nga caa am.
Xaw ma broderie xanaa góor, mais jigéen moom yëpp garniture lañ ko liggéeyee quoi. Garniture bi moo gën a xew ko daamine bi quoi, moo gën a xew. 10 000 moo koy liggéey ak per yi, xam nga, 12 000 quoi, nga am yére bu rafet waaw.
Boo demee ci galerie bi ñuy ñëwee fii, tailleur yi amuñu dara lu ñu tiit, ndax kat garniture yi dina tax ñu gën a gaaw ci li ñuy def.
Moo gën a gaaw, en plus ñaw bi du tardé quoi, loolu la moo tax mu gën a neex a liggéey. Ñaw bi 30 minutes ah, waaw, yàggul dara dara dara, yàggul quoi waaw. Après boo ko ñëwee pare, da ngay jënd garniture bi, coller ko, décorer ko ba mu nice quoi.
Gannaaw ni mu gën a gaawee, ñu ne moo gën a yomb itam. Soxna si ñëw jël si ñawam di ko dëggal.
Garniture bi dafa xew si jamono bi, surtout ma tabaski bi nii, moo tax moo kii ko def ko. Damaa ñëw dana ko def ramalu rafet daal. Bon, non, tane na tuuti rek, 20 000. Ku nekk de da ngay def loo xamante ne boo ko defee ëllëg doo ci am lu la me kii nii, parce que événement bi moom daanaka benn fan rek la, jarul ay lebu ji dugg foo xamante ne daal munoo faa doo ko mën a li bu passé à peu près yow yaay mujj say problème rek.
Ak garniture yi, tailleur yi dinañu def seen kéem kàttan ba commande yi ñu yore ñu mën koo jox seeni boroom ca waxtu bañ ko soxlaa ñoom it.
Wax ci wàllu kaaraange ci réew mi, ambassade bu États-Unis di dalal yenn ci membre yu gouvernement bi ngir benn exercice préparé wu xool nees mën a muccee xeex li di terrorisme. Ay exercice waaye it ay discussion yoo xamante ni dañu ci sukkandiku ci ay scénario d'attaque terroriste, def ni kon su fekkoon ni yooyee congu mar détail am na fi. Exercice boobee nag ñu jublu ci yokk coordination bi, déggoo bi, waaye it ni ñuy joxante xibaar ba mën a taxawu askan wi. Militaire, police ak yeneen partenaire dugal ci seen loxo yooyu exercice de simulation. Tey ji ci suba la ñu ko doon amal. Wàllu wergu yaram ak couverture maladie universelle, Sénégal am ci ndimbalal réewum Japon ak boru 41 ci milliards yoo xamante ni lebal nañu ko mu mën a toog 10 at laata moo tàmbali. Kon payor gi it étalé nañu ko. Ñu jàpp ni bu ñu ko tàmbalee jëfandikoo yooyee koppar, danañu def priorité lu jëm ci kon urgence néonatale, waaye it recruter personnel bu xarañ. Fatou Kiné Deme.
40 milliards ak benn ci suñuy koppar moom la Japon lebal Sénégal. Ñu ne daanaka may la, ndax 10 at ci kanam la koy fay. Loolee ci diirug 40 at, taux d'intérêt ba 100 boo jël matul sax benn. Réew moomee taxaw temm ngir gunge Sénégal mu matale couverture maladie universelle.
Japon nee nag comme Sénégal a ngi tey di réfléchir ci naka la war a mobiliser ay moyens, di defar une stratégie bu xam ne wàllu financement santé la. Fi lekk ngeen di pare seen stratégie financement ba mënal demal seen bopp 2018, ñun Japon dañuy ñëw indi leen xaalis boo xam ne ñooñu gën a néew doole ci askan wi danañ leen mën a dugal ci mutuelle de santé yi te duñu fay dërëm.
Beneen mbir itamit ñu ne war nañ cee taxaw nu mu gën a gaawee, muy xale yi nga xamante ni nii bu ñu juddoo dañuy teel a faatu.
Bu fekkee gis nañ 100 xale yoo xam ne dañu faatu, maanaam dañu génn àdduna te amaguñu 5 at, ci biir 100 xale yooyu day mel ni 35 Wala 40 yi ci weer bu njëkk bi la ñuy faatoo. Lépp lu jëm ci wàllu urgence néonatale, mu mel ni couveuse yeeg yeneen ak yeneen yu nga xam ne bu fekkee xale dafa juddu am ay problème, ñu war ko ci mën a jël en charge, ñu fexe ci xaalis boobu ñu am luñ ci jënd pour hôpitaux yeeg centre de santé yeeg poste de santé yi.
Agence bu couverture maladie universelle daadu àddu tamit ci bor bi ñu ne dañu ko ameel hôpitaux yi, centre de santé yi ak poste de santé yi.
Léegi bu kenn xaarati 3, 4 weer wala 5 weer di envoyé facture, nag ku nekk envoyé sa facture bu weer dee. Ñi pare envoyé, ñi tardé seen affaire la.
Gannaaw ba ñu ko sampee ba tey, lu ëpp 3 millions ci xale yu amagul 5 at, couverture maladie universelle taxawu na leen. 670 mutuelle de santé la ñu wàññi ci Sénégal. Solo si mooy fexe ba fii ak atum 2017, 100 boo jël ci askan wi, 75 mën a faju bu ñu feebaree te duñu fay dërëm.
Xibaar bu soxal tàggat yaram ak Jeux paralympiques yi ca Rio 2016, Sénégal am ci ñaari athlète muy ay lanceur. Ñoom fas yéene nañoo participer ci yooyee jongante, Ndak Diop ak Youssoupha Diouf. Ñu jàpp ni sax ñàkkul ak nañu doxalee ca yeneen ndaje yi weesu ci wàllu tàggat yaram, Sénégal jëlee ca médaille. Ñu andi ci ak Cheikh Sadibou Diarra ci reportage bi, kàddu yi bu Diouf.
Ñaari athlète na nar a doon teewal réew Sénégal ca Jeux paralympiques yi war a am 7 fan jàpp 18 ci weeru septembre fële ca Brésil. Ndak Diop ak Youssoufa Diop ñoo soobu ci li ni mel. Ndak Diop am 32 at, spécialité am di lancer disque ak lancer poids. Mu nar a doon ñaareelu participation ci bile xew-xew. Moom mi la am na ñaari yoon médaille d'or ci atum 2011 jàpp atum 2012. Ndak Diop moom li mu bëgg rek mooy am médaille d'or fële ci Jeux paralympiques yi nar a am ca Brésil. Ci loolu nag am na lenn lu mu ñaawlu rek moom, maanaam li mu amul bourse olympique ngir mën a waajal bi la xew-xew ni mu waree. Ki nga xam ne rek pensionnaire la ci club Dakar Plateau, gis ne nag am na yéene ak li def li nga xamante ne rek mooy jàlloore gannaaw ba mu amee performance bu ñuy xayma ci 7 mètre ak lu teg bokk ci performance am bi gën a kawe. Ci lu aju ci Youssoufa Diouf moom, spécialiste ci javelot, am chance médaille gannaaw ba mu amalee préparation bu mucc ayib ak bourse olympique bu ko waa CNOSS mayoon. Mu gis ne rek mën na def jaloore ci xew-xew bi lee gannaaw ba mu amalee record d'Afrique ci spécialité am, ñu xayma ko ci 40 mètre ak lu tegal. Loolee xewoon ci 11 Jeux africains yi amoon fële ca Brazzaville ci atum 2015. Jaloore bu may kii di Youssoufa Diouf nag mu jëleen ñeenteelu place bi ci àdduna bi yépp, ba tax na ñu bëri am yaakaar ne mun na doon ci ñu gën a xarañ ci bile xew-xew ndax am na chance médaille ci compétition.
Bu Diouf yegsi ci wàllu dossier bi ak tabaski gi jege si, jigéen ñi teg seen pexe ngir daal di cay faj seen soxla. Bokk na ci tontine bu dee bu njëkk bay koppar nga daan teg yeeg yu ni mel, léegi boole nañu ci ay cheveux naturels, naka noonu ay bazin riche. Cotisation bi ma ngay dépendre nag yenn saa yi ca longueur cheveux ba nga bëgg wala kon ñaata mètre yi tissu. Natt yooyee daal dinañ ciy daje ak ña nga xamante ni ñoom ñoo koy gérer, waaye it ña ñuy teggil mu di gëstu Maimouna Ndiaye.
Bu sëggee ci machine am, yore clavier am, Khady Thiam Wade mën na ci dimbali ay soxna yu bari. Li muy def mooy jël mbasin riche, cheveux naturel ba ci sax or di ko def nat. Ñu bari nag di ci bokk gis ci seen bopp.
Tontine or bi dañ ko def benn somme, benn montant wu 210 000. Chaque mois 30 000 la xale di joxe, wala chaque 10 jours 10 000 francs. Ku teggi chaque mois ñu loterie, benn personne génn. Bu benn personne génnee, ñu woo la, jox la sa 200 000 nga jëndee ko sa or. 10 000 francs yi moom mooy nekk sama moom laay moom daal ci biir xaalis bi. Période tabaski bi def na Getzner ak cheveux naturel.
2 at muy def bii la liggéey, tey jii Khady amul dara lum ciy réccu.
Au début du ñëpp ñoo lay wóolu di la yónnee sa xaalis, mais bon, lépp ñoom la. Après nag, par la suite la commencé adhérente yi di bëri di yokku, si la créé nag benn groupe sur Facebook di évoluer ci tontine yu bari. Dama njëkkoon démarrer boo xamante ne commencé nañ ko depuis avril, mois de juin avant la Korité ma jox leen 4 mètres, avant tabaski bi aussi ma jox leen 4 mètres.
Am na ñu fay ba matal, am na ñoo xamante ne mataluñu. À chaque fois on me dit: est-ce que li ngay def wóor na? Yaa ngi jël say bagage di ko jox waa Facebook ñoo xamul. Mais comme ñoom ñoo ma njëkk wóolu, parce que ñu ngi may jox seen xaalis di ma ko envoyé, di ma ko envoyé te masuñu ma gis.
Ñi nga xam ni ñoo cay bokk, ñoom amal na leen njëriñ. Soxna si ñu ngi ko fekk mu yore tisseem ba noppi.
Tontine yi dina la permettre pour nga gagner du temps, hein, gagner aussi de l'argent, parce que li ngay xaar ba fête bi ñëw nga dajale sa xaalis tem doo ko am, tem nga teel ko bañ a am tamit pour dem jënd des fois jasneer marqué wala lool. Te boo bokkee tontine dina la fekk, dina la permettre ngay natt nànk-nànk ba ngay jot sa tissu. Man bokk naa jasneer, bokk naa cheveux bii nii korité la woon.
Maam Baawo Sàmb moom bu fekkee ni tailleur lay wëri, Mbayang Caam ñaw na robbam ba noppi ngir tabaski bi.
Sama ñaw julli mu ngi nii déjà, matalaguma sax, mais jox na ma sama tissu ba ma ñaw. Korite gi noonu, tabaski noonu, yeneen ak yeneen noonu.
Liggéey bi Xadi mi ngi koy def ci njàppandalu boroom këram mi nekk Suisse. Lu ci bari moom sax moo koy yónnee mbasin bi muy def tontine.
Te boobee cheveux naturel Assoumbenn Thioub bindu na ci du ñàkk bu pare yónnee yooyee koppar daal di yegg si. Kon ci li nga xamante ni moom la yéene kaay yi xëyee tey jii, ànd ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Askanu Sénégal, bu ñu ko yëgee bu ñu ko yëgul, nañu xam ne ci tabaski bëy mbaa ginaar te la ñu jëm. Ku weddi xoolal Observateur. 5 fan a dox suñu digganteeg tabaski gi, waaye yéenekaay bi nee nañu li ñu soxla ci xar ci réew mi yëpp matagul. Manqué na 350 000 xar. Ndakaaru rek manqué na 140 000 xar, 100 000 xar ak 40. Waaye ci biir journal bi, directeur élevage mu di Dame Sow ma nga fay dalal xel ya. Nee na na nit ñi rafet njort te xam ne xar dana am ci réew mi. 400 000 xar ñi ngi ci réew mi. Waa ji Sow ne ñu fii ci Ndakaaru li am ren ci daral yi, bu ñu ko méngaleeg li woon daaw wile waxtu, ren ji la xar ëpp, ëpp na sax lu toll ci 10 000 xar ak 6. Walf Fadjri moom xëy dal ci kaw Aminata Mbengue Ndiaye mu di ministre élevage. Journal bi nañu nguurug Macky Sall bu ñu ko doon xaymaaka natt ci doxinu Aminata Mbengue Ndiaye, liñ ci mën a jàngate moo di dañoo tële, ñu xaye di la ñu xamuñu dara, maanaam dañoo médiocre. Walf Fadjri nañu bu ñu demee ba nga xam ne at mu nekk dañuy wuti wàllu ci réew yi ñu wër ngir mën a jox askanu Sénégal ay gàttu ñu tabaski te ñu yor seenub xaalis, foofee la bët yam. Ma yamandeegum ci tabaski gi foofee ba ca kanam ca wax ci mbirum wotey au conseil collectivité territoriale yi. La Tribune nañu APR mu di parti Macky Sall bi, parti bi tas na, Khalifa Sall ko tas, ne ndam li mu am ci Ndakaaru ci kaw Benno Bokk Yaakaar, loolee la waa kër Macky Sall yi mën a gut a wanaasu ba fi mu nekk nii, moo waral ñuy dëmmante ci seen biir. Yaa xam mbay ak kàddu yu fi yëkkati bu yàggul jëmale ko ci Abdoulaye Diouf Sarr, gars yi APR yi bégguñu ci kàddu yooyee. Moo tax yaa xam mbay waxam jooje lu na dégg na ko ci, nee nañ ko na bàyyi Abdoulaye Diouf Sarr tuun tranquillement, yoonam nekkul ci moom. Yaa xam mbay ak Diouf Sarr, Direct Info xëy leen ci xëtamu njëkk. Wootey au conseil collectivité territoriale yi ak chiffre ak na mu tëddee mi ngi ci yéenekaay bi. Diouf Sarr jóge na ci 97 conseillers ba nga léegi ci 442 conseillers. Taxawu Ndakaaru di Khalifa Sall ak mbokkam jóge nañu ci 850 conseillers, ña nga ca 517 conseillers. Leneen loolu it yéenekaay bi waxtaane na ko, moo di gars yi APR yi xeexante ci seen biir ba far yàqule ci département bu Ndakaar. Waaye maître Oumar yu moom gëmul loolee, gëmul ne Benno Bokk Yaakaar dañoo ñàkk, ndax ci Le Soleil ma nga fanaan ñoo gagné. Moom directeur de cabinet bu président Macky Sall dem ci sax bay leeral waxam jooje ana fan la ko teg. Walf Fadjri nañu kii di Macky Sall, donte sax déggoon nañ ko bu yàggul mu ne élection yi ku ko ñàkk dana ko diggaale ak yow, loolee waxi kese la. Ne muy Diouf Sarr di Doudou Ka di Latif Coulibaly di Yakham Mbaye ba ci Benoît Sambou di ay ponkali responsable APR yu ñu gagné ci wote au conseil collectivité territoriale yi, Macky Sall du sanctionné kenn, ndax du bàyyi ba ñu ne 9 weer a dox suñu diggante wote législatif yi muy dàq ma Samba wala di dàq ma Demba. Populaire nañu ginnaaw tuuma yi Khalifa Sall yëkkati woon te ko ci ndoddal ñi fare ci nguur gi, waa Parti démocratique Sénégal it ñoo ngi leen di tuumal ne Omar Sarr ak i gaayam nee nañu waa kër Macky Sall yi campagne bu ñaaw te salte la ñu def, ndax dañu doon jënd nit ñi. Nit a ngi ko taxaw temm ci xeexal Abdoulaye Diouf Sarr. Le Quotidien nañu moo di maître Djibril War nee na ñiy xaxar ak a tendance Abdoulaye Diouf Sarr nañu ko bàyyi, Diouf Sarr deful dara. Waar ne li ko war ma nga ca, ma ngay liggéey. Maître Djibril War nañu Abdoulaye Diouf Sarr mérito na doon patron parti bi di APR ci diwaanu Ndakaaru, te moom Djibril War dana ci xotti tànk tubayam ba loolee am. Jëye ji am ci Louga, L'Observateur xëy nu ko, mu di benn dal bu daanu ci kaw benn peinture kat. L'Obs nañu ci saasi la faatu. Li ci daw yaram moo di waa ji di peinture kat bi, bi dal bi dalee ci kawam dafa tasaaro bopp bi ba léegi kenn gisaku ko. Tabaski la ubbi woon, tabaski lay tëje ak Direct Info mi xëy ak ñun ci sëy yi nga xam ne jamonoy tabaski dañuy yëngu. Loolee la journal bi di enquête. Borom kër yu ci bari, yéenekaay bi nee nañu ci jamonoy tabaski fitna la ñuy nekkee. Am na sax ku ci ne waa Direct Info 5 at yi mu def ak jabaram, heure bu sëyam yëngatoo rek jamonoy tabaski la. Seen nas ndaw suñu naan madame Diop ne journaliste Direct Info yi tabaski gi jëkkëram li ko ca war bu ko matalul jaral na ko takki bagaasam tasub sëyam dem yoonam.
Benn tabaski jaarul tas sëy. Gërëm ko Mamadou Mohamed Ndiaye, jaajëfal leen bu weer yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah danañu dellu si 19h30, 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.